أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dooli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci sunu dars minhaajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Ñu tàmbali woon ak yéen démb ci ngëneelu joxe ndogu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññe ci lool, mu ne même bu fekkente ne sax ki ngay jox ku am alal la, yow bul xool loolu, joxeel ndax Yàlla tabaraka wa taala bindal la tiyaaba na mu bindale woon Seydina Aliyin radiyallahu anhu wa ardaahu tiyaaba. Denc ñam dañ koy tere ci waxtu wu nekk, rawatina waxtu koor. Ñu bëgg jullit bi di am, di bokk la mu yor ak ay mbokkam. Xam ngeen ne Seydina Ali aaye bi ci moom la wàcc: wa yutcimuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutcimukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Muy aaya 9 ci suratul insaan, daanaka ci Seydina Ali la wàcc. Seydina Ali woor na ba ngoon, mu bëgg a ndogu, benn miskin ñëw, mu jox ko ndogu bi. Mu continuer woor ba ngoon, yatim ñëw, jirim ku baayam gaañu, mu jox ko. Mu continuer koor gi, beneen bëccëg bi, ñetteelu bëccëg ba, benn jaam daal di ñëw, mu jox ko ndogu bi. Allahu akbar! Aaya bi wàcc. Te jamono yi ñuy jox ñii seenu ndogu mook Fatima, ña nga ca boolekat innama nut'imukum li wajhillah, ñun kat Yàlla rek moo tax ñu leen di jox. Laa nuridu minkum jazaan wala shukura, bëgg nu ngeen sant ñu, bëgg ñu ngeen gërëm ñu, bëgg ñu ngeen wax ñu nangam ak nangam, jërëjëf. Jox nañ leen, Yàlla tax, jël leen na leen lew dong. Kon doomu ndey yi, joxe li muy baax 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 ci weeru koor la gën a baax, bokk li muy baax baax ci weeru koor la gën a baax. Bépp jaamu Yàlla bu nit di def ci xeeti jaamu Yàlla yi, koor la ci koor la gën a jekk, koor a ci gën a yiw, koor a ci ëpp tiyaaba. Looloo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam soññ ñu bu baax a baax a baax, wax ñu ngëneel yi nekk ci dogal ku woor. Bokk na ci melokaanu gaañu baax ñooñu ñu ne wax al abraar, nga xam ne ñoom ñooy joxe lekk. Yàlla mu ne innal abraara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yuufuna bin nazr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Alhamdulillah.
Gis ngeen aaya ba. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na gaa yu baax yooyu day ëllëg yowmal xiyaam danañ leen dugal aljanna, ñuy naan ci ay kaas yoo xam ne la ca nekk mooy kaafuur. Mu ne soo ko xamul, benn dex la boo xam ne jaami Yàlla yi ñoo ciy naan, benn sewnde la, ay nan benn bët buy ball, yashrabu biha ibadullah, jaami Yàlla yi sell yu baax yi ñoo ciy naan, yu fajjirunaha tafjiran, dafay ball. Borom bi nee na bokk na ca ñay naan mooy ñi matal dig, lu ñu dig Yàlla rek danañ ko def.
Dañuy ragal bis bi nga xam ne aw ayam dafa matale. Wa yaxaafuna yawman kaana sharruhu mustatira. Bis boobu bu dey aw ayam dafa matale, waaye dañuy jox miskin mu lekk, te bañ koy jox lekk bi kat ñoom dañ ci am aajo. Wa yutimuna taama ala hubbihi, dañuy joxe lekk bi waaye bañ koy joxe ñoom dañ ko bëgg. La ñuy joxe ci jaami Yàlla ci saraxe dañ ko bëgg. Duñu bàyyi ba desal wala ba mu ràpp xotteeku ñu doo koo joxe, déedéet. Mbokk jullit yi, kon gis ngeen gaa yi Yàlla, gaa yu baax yooyu Yàlla di wax innal abraar, ñi bokk na ci li tax ñu dugg aljanna mooy wa yut'imuna taama, dañuy leexle lekk, dañuy joxe lekk, dañuy dimbali seen mbokk pour mu am lu mu ndogoo, pour mu am lu mu xëdde, pour mu am lu mu jox njabootam, pour mu am lu mu def ci biiram. Borom bi nee na ñii ndax lii ñu def ci tiyaaba, fa waqaahumullah, Yàlla musal na leen sarra zalikal yawm, bis boobu kat aw ayam la muy matale yëpp, ñii nii Yàlla musal na leen ci. Allahu akbar. Fa waqaahumullahu sarra zalikal yawmi, waaye danañ dajeeg borom bi, wala qaahum, danañ dajeeg borom bi nadratan wa surura, ñoo ngi leer, ñoo ngi bég. Yàlla mu ne wa jazaahum bi ma sabaru, fay naa leen ko lañu muñoon ci àdduna. Aljanna joo xam ne lañ fay sol mooy ay yére soie, loolu laa leen fayee. Mbokk jullit yi, ba tey ñi joxe ndogu bokk nañ ci ashaabul maymana. Yàlla mu ne aw itaamun fi yawmin zi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba thumma kaana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashaabul maymana. Ñii kat bokk na ci borom loxo ndey joor yi. Lu tax Yàlla def leen borom loxo ndey joor? Dañuy joxe lekk ci bis yu tar, bis yu metti, bisi jafe-jafe. Kan lañ koy jox? Jirim bu amul dara, wala miskin bu taqul, bu ràpp, ko amul dara, jirim bu leen jege, wala miskin bu amul dara. Ba pare nag ñu bokk ci gaañoo ñu nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di dénkante muñ, di dénkante yërmande. Yàlla mu ne ñii ñooy waa droite, mooy ashaabul maymana, mooy borom loxo ndeyjoor yi. Allahu akbar, danañ ci Yàlla boole. Kon ñaari nit a ngi nii Yàlla ne dañ dugg aljanna, dara taxul ñu mu dugal leen aljanna dul dañuy joxe lekk. Ba da Yàlla mu ne ñu njëkk ñi mooy al abraar, ñu ñaareel ña ca tegu mooy ashaabul maymana, mooy borom loxo ndeyjoor yi. Yal na leen Yàlla boole ci ñaari groupe yëpp, boole leen ci gaa yu baax yi, waaye boole leen tamit ci borom loxo ndeyjoor yi. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.